Dañ ne gàmmu bidaa la. Ma limal la: Ibnu Daqiqul Iid dafa ne gàmmu bidaa la, Ibnu Kathir dafa ne gàmmu bidaa la, Ibnu Taymiya dafa ne gàmmu bidaa la, Ibnul Qayyim dafa ne gàmmu bidaa la, Ibnu Rajab dafa ne gàmmu bidaa la, Ibnu Muflih dafa ne gàmmu bidaa la. Ñii ñëpp ñoo bokk ak Suyuti benn jamono. As-Saxaawi bi nga xam ne.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar. Waaye yéen tuut tànk lii moom ñeme na suñu borom di, ah, kii moom ñeme na suñu borom bi azza wa jalla di, kii ñeme na boromam di, boole ci ñàkk naa xam di, maanaam boole na ñeme boromam azza wa jalla. Ñaareel bii réer na. Ñeme gim ñeme boromam azza wa jalla mooy tuuma gim tuumal ay boroomi xam-xam lislaam. Ñaareel bi réeram ci ak réeram ak ñàkk xamam da caa feeñ, muy tuut tànk lii di Alfahim Ba. Man boo xoolee ñu mel nii rek, daanaka du ma def ci ñoom vidéo. Man boo xoolee adiya salafee, ña may def ci ñoom vidéo, def ci waxtaan, mooy ña nga xam ne xëy na maanaam au moins dëgg la am nañ inxiraaf ci wàllu ko aqida ak ci manhaj, waaye dañuy jéem a wax ci xam-xam, di ci jéem a góorgóorlu. Waaye ñu mel ni ci jëmmam dañoo boole yu baree ba dañoo boole am inxiraaf, boole ak réeraange ak cànkute, boole it ñàkk firi ijji ci buntub diine, boole ci it maanaam dëgëru fit, teg ci ak ñeme borom bi azza wa jal. Loolu moo tax ñaaree li may def ci ñoom ab tontu daa bariwul daal. Waaye tey jii yaakaar naa bi mooy première fois ma def ab vidéo wala ab tontu jëmale ko ci ngóor sii di Alfahim Ba, Alpha Ba. Tey xam naa danañ ko def ñaari vidéo. Vidéo bi nag maa ngi sant sama sëriñ bu baax, Cheikh Ben Bachir, di sàkku ci mbokk yi ngeen dem abonné ci compte am, def na ci ab tontu. Waaye man dama am neen nu ma koy jàngatee. Vidéo bi daa tudd ay boroomi xam-xam, daa tudd al imam Taqiyuddin Abul Fath Ibnu Daqiqin al Iid rahmatullahi alayhi, muy benn. Ñaareel mu tudd Ibnu Kathir, ñetteel mu tudd Ibnu Taymiya, ñeenteel mu tudd Ibnu al Qayyim, al allaamatu Ibnu al Qayyim Jawziya rahmatullahi alayhi, juróomeel mu tudd Ibnu Rajab, juróom benneel mu tudd Ibnu Muflih. Daan ne ñii ñëpp ñoom ak al imaamu Suyuti ñoo bokk benn jamono, te ñoom ñëpp nee nañ gàmmu bi daala. La hawla wala quwwata illa billah. Maanaam loolu la shaacir ba da wax ne: wa min ajabi al ashyaai annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri. Waaw, ida maanaam loolu al Amidi rahmatullahi alayhi moo ko daan wax. Maanaam njaxas yi muy def ak njuumte yi muy def fi mu ne nii moom yëgu ko. Wala shaacir ba da wax ne: ida anta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fal musibatu azam. Léegi nag dañ koy def ñaari pàcc. Pàcc bi njëkk bi mooy borom xam-xam yii mu tudd, muy Ibnu Kathir ak Ibnu Daqiq al Iid ak Ibnu al Qayyim ak Ibnu Rajab ak Ibnu Muflih, daan ne ñoom ak Suyuti ñoo bokk benn jamono. Noonu la ko waxe. Ña ba pare wax ne kenn ku nekk ne daa dajji gàmm. Loolu nag dara amu ci. Xam naa dañ ko def ñaari vidéo, ñaari vidéo dong lañ koy doon, partie 1 ak partie 2. Li ñu njëkk a gàggante mooy borom xam-xam yii mu wax ne ñoom ak Suyuti ñoo bokk jamono. Loolu du waxi dëgg de, du wax ju am de, du wax ju am de. Loolu aw duur wu rëy rëy la ak réer la ak ñàkk xam. Maanaam jël borom xam-xam yëpp boole leen ci benn jamono, te borom xam-xam yi am na ci ñoo xam ne jiitoo nañ fi al imaamu Suyuti lu mat 100 at. Ñoo bokkuñ sax ay siècle. Maanaam ñenn ñi bokkuñ siècle, ñenn ñi bi ñuy faatu ñenn ñaa ngi raam, ngeen ñoo bokk benn jamono. Exemple, Ibnu Daqiq al Iid ñi mu tudd, Ibnu Daqiq, Ibnu Kathir ak ñooñu juróom ñii mooy Ibnu Daqiq al Iid, Ibnu Kathir, Ibnu Taymiya, Ibnu al Qayyim, Ibnu Rajab, Ibnu Muflih. Ka ca mujjee faatu ci juróom ñii mooy al Ibnu Rajab, Abul Faraj Abdurahman Ibnu Rajab, borom Fathul Baari ak Jaamiul Ulum wal Xikam fi sharhi 50 xadiisan min jawaami'il kalim. Ibnu Rajab moom mi ngi faatu 795. Maanaam juróom ñii mu tudd ne ñoom ak Suyuti yi ñoo bokk benn jamono, juróom ñii mu tudd ne ñoom ak Suyuti ñoo bokk benn jamono, ka ca mujjee faatu laa wax, ka mujjee faatu ci juróom ñii mooy Ibnu Rajab, nga xam ne 795 la faatu. Kooka ci jëmmam digganteem ak Suyuti 40 at wala 54 at dox na seen diggante. Maanaam faatu na ba am 54 ans Suyuti doo ko juddu, ndax 795 la faatu, Suyuti juddu 849. Loolu boo ko calculé, Ibnu Rajab mi nga xam ne moo mujjee faatu ci ñooñi Alfa di wax, Ibnu Rajab faatu na ba 54 at Suyuti doo ko gënee àddina, nga xam ne fekkante wuñ. Te Ibnu Rajab moo mujjee faatu ci ñooña. Yow nga ni ñi ñëpp ñoo bokk Suyuti ñoo bokk. D'accord, léegi nañ xool borom rek benn par benn. Bu dee kim njëkk a tudd mooy al imam Ibnu Daqiqin al Iid, muy Taqiyuddin Abul Fath Ibnu Daqiqin al Iid rahmatullahi alayhi. Ibnu Daqiq al Iid mi ngi gënee àddina 625.
Xoolal jamono jëm gën a àddina, 625 la gën a àddina. Noonu koy borom xam-xam waxee, bisu samedi la gën a àddina, 25 fan ci weeru Shaaban ci atum 625 toll hijriyen. Kañ la faatu? Mi ngi faatu 702. Ibnu Daqiqin al Iid mi ngi faatu 702. 702 la faatu, maanaam 802 ca la faatu. Loolu borom xam yi ko tarjumaal ñoo ko wax. Boo demee ci Alwaafi al-Wafayaat wala A'yaan al Asr wala yu mel téere yi mel noonu, bi Albidaaya wa Nihaaya Ibni Kathir, ñu tarjumaal ñëpp nee nañu 702 la faatu. Léegi Ibnu Daqiq ay nan lay faatoo 702, 702 ba 849, nga xam ne ñaar ñi li dox seen diggante mat na benn siècle ak genn wàll, 143, 145 wala bokk ak juróom-ñaar, nga ni ñoo bokk benn jamono. Loolu ak réer la. Alaf dellu ci ginnaaw, Ibnu Daqiq Iid ak Suyuti jegewuñ sax nag. Ibnu Daqiq Iid mi ngi faatu 702, al imaamu Suyuti gane àddina 849. Kon kee faatu na 140 at ak lu teg, Suyuti du ko judd. Ñaar ñu ni ñu bokkee jamono way jëlee kooku benn la. Ñaareel bi mooy Ibnu Kathir, al imam Ibnu Kathir rahmatullahi alayhi. Ibnu Kathir kañ la faatu? Ibnu Kathir mi ngi gane àddina 701. Dèjà Ibnu Kathir ñii nga ne sax ñoom ñëpp ñoo bokkandoo Suyuti jamono sax fekkante wuñ, ndax Ibnu Daqiq al-Iid bi muy génn àddina 702, Ibnu Kathir mi ngi raam, benn at lay doog a am, ndax Ibnu Kathir 701 la gane àddina. Maanaam Ibnu Kathir bi mu ganee àddina, bi mu juddoo, ci ni ñu ko mën a waxee mu leer, maa ngi tuub, bi mu juddoo 701, 701, 702 Ibnu Daqiq al-Iid faatu. Kon Ibnu Daqiq al-Iid bi muy faatu, Ibnu Kathir benn at lay am, boobu mi ngi raam. Loolu sax dee su ko considéré comme muasara, ba mel ne ay borom xam dañoo nekkandoo ay borom xam-xam fekk bokk jamono di fatwa. Kii bi muy faatu Ibnu Kathir mi ngi raam. Ibnu Kathir 700 701 la faatu. Kañ la ca gane àddina? Kañ la faatu? 774. Mi ngi faatu bisu alxamis, 26 fan ci weeru Shaaban ci atum 774. Loolu Xaafid Ibn Xajar ak borom xam ñoo ko wax. Waaw, d'accord. Léegi nag Ibnu Kathir nan lay faatoo 774, Suyuti yi gane àddina 849, nga ne ñoo bokk benn jamono? Loolu mën a nekkee, sëñ bi? Loolu xam nga ne am njar la. Loolu dëgëru fit la di wax ci loo xam ne xamoo ci dara. Moom maam adiya salafiyya, wallahi alazim yi da ngeen ñu bëri da ngeen yàq teere xam-xam. Xam-xam dafa amoon xëyba boo xam ne ña cay wax sama classe gi sax waruñ cee wax, ndax dañoo waroon na jàngi, waaye kaadar ya borom xam-xam ñoo ca waroon a wax. Waaye internet ñëw moo ñëw, sëñ bi. Internet mooy fekk koo xam ne dañ ko waroon a tiim di ko dóor, di ko duma, muy yuuxu di jàng, mu def ko mufti. Moo tax internet, sëñ bi, Yàlla ñu Yàlla atteeg moom rek. Internet mooy fekk koo xam ne daa toll ci liif ak di liif ak di ijji, internet ñoo def kooko mufti muy fatwa. Gis ngeen ko, am na ko tudd doomu Ismaïla Diallo, tudd kooku Babacar laa ko xamee, xëy na ginnaaw bi la ko nit ñi di way doomu Ismaïla Diallo. Kooku ak liif fanaanu ci bopp bi, kooku xàmmewut ak liif di tëddam day taxaw xamu ko, te gis naa ko mu yor ab ceer naan day tafsir. Xam nga sëñ bi, loolu yàq public bi, yàq na public bi. Te loolu ndax ñenn ci adiya salafiyya sax d'accord ni loola dañ koy xeex, loolu xam naa ci dara. Tey kon it loolu, kon Ibnu Kathir moom nga wax it génn ko ci loolu dëgg. Ku ñetteel gi muy Ibnu Taymiya, Cheikh Lam Taymiya rahmatullahi alayhi. Ibnu Taymiya mi ngi gëne àddina, nga ni mook Suyuti ba ñoo bokk jamono. Ibnu Taymiya 661 la gëne àddina, ci la juddu, bisu maanaam bisu altina la juddu, ci 10 fan ci weer Rabiul Awwal ci 661 ci la juddu, ci la gëne àddina. Kañ la faatu moom Ibnu Taymiya? 728 ci la faatu. Kon kooku jamononte wut ak Suyuti, ndax kii faatu na 728 ba 849 Suyuti doo gëne àddina. Seen diggante différence bi mat na 100 at wala jege na. Maanaam maximum bi Ibnu Taymiya faatu ak bi Suyuti judd moom mat na 80 at, 80 ans. Loolu day fi ne ni kon yow li ngay wax xamoo ci dara. Tayib, ñaareel bi Ibnul Qayyim al Jawziya rahmatullahi alayhi. Ibnul Qayyim mi nga wax ne mook Suyuti ñoo bokk. Ibnul Qayyim moom it kañ la gënee àddina? 691 la gënee àddina, 691, 691 ca la juddu. Kañ la faatu? 751 la faatu, 751 la faatu. Kon moom da jamono nag Ibnu Kathir, ndax jànganoo nañ.
Jamono nag Ibnu Taymiya mi faatu 728, waaye jamono daa nekk Ibnu Daqiq al-Iid ma ca kaw ba muy faatu, Ibnul Qayyim 10 ans lay doog a am, wala nga ni 11 ans, côté yooyu lay doog a am. Kooku sax daa nekk àggagut ci nekk ab borom xam-xam bay fatwa, ba nga naan ñi ñëpp fatwa nañ ci nangam ak nangam, donte mën nga ni fekkante nañ nag. Waaye li ci ñor rek mooy Ibnul Qayyim mi faatu 751, nan lay bokkeek Suyuti yi mi nga xam ne maanaam 849, 849 lay doog a judd, 751, kii faatu 751, Suyuti nga ne ñoo bokk jamono. Loolu day firndeel ak riir. La ca tege, ka ca tege mooy Ibnu Muflih. Ibnu Muflih, bu dee borom al adabu shar'iyya nga jublu, ndax am na meneen Ibnu Muflih te yaakaar naa moom rek la mën a doon. Ibnu Muflih moom mi ngi judd 712, ca la gënee àddina, faatu 763. Bi muy faatu, faatu na 763 ba 849 al imaamu Suyuti doog a gënee àddina. Nan la ñuy bokkee jamono way jëlee? Beneen bi, Ibnu Muflih ak Ibnu Daqiq al Iid fekkante wu jamono, te yow da ngaa wax ne ñoom ñëpp ñoo ànd ak Suyuti fekkante benn jamono. Loolu du waxi dëgg. Ibnu Muflih rahmatullahi alayhi mook Ibnu Daqiq al Iid sax fekkante wuñ jamono, waxuma la ak Suyuti, ndax Ibnu Daqiq al Iid, na ma ko waxee sànq, mi ngi faatu 702. Ki faatu 702 ak ki juddi 712 fekkante wuñ jamono, ndax Ibnu Daqiq al Iid faatu na 10 at Ibnu Muflih doog a gënee àddina 712. Loolu day firnde ne maam yow ña nga tudd sax, waxuma la Suyuti, waaye ña nga tudd ci seen biir ñu ci bëri fekkante wuñ jamono. Ñenn ñi sax fekkante nañ jamono, waaye kenn ki bi mu faatu kenn kaa ngi raam, waxuma laa di jàng bay nekk borom xam bay fatwa, ku demee ni Ibnu Kathir rek Ibnu Daqiq al Iid. Loolu ak réer la koo xam ne di wax ci loo xam ne xamoo ci dara dara. Kon Ibnu Muflih 712 la gënee àddina. Beneen bi mooy 763 la faatu. Bi muy faatu, faatu na lu war a toll ci 100 at ak lu teg, maanaam faatu na lu toll ci 100 at ak 12 wala 13, Suyuti doo ko juddu, Suyuti doo ko gënee àddina. Ay kooku wala boog 80 at boog laa ko wax, 100 at yi manqué na tuuti, nga ni mook Suyuti ñoo bokk benn jamono. Loolu ak réer la. Ka ca mujjee faatu ci ñoom mooy Ibnu Rajab, te mooy ñi nga tudd. Ibnu Rajab mi ngi gënee àddina 736, ci la juddu. Mook Ibnu Daqiq yi sax dañoo fekkante wu jamono aslan. Ibnu Daqiq yi faatu génn na àddina lu toll ci 34 at, Ibnu Rajab doog a juddu, doog a gënee àddina. Kii daa faatu 702, kii faatu 736. Ibnu Daqiq al Iid, Ibnu Rajab moom nga xam ne moom Ibnu Daqiq yi fekkante woon jamono, ñaareel bi moom it 795 la faatu. 795 la faatu, faatu na 54 at Suyuti doo ko judd, ndax Suyuti ni ma ko wax sànq 849 la judd. Nga ne ñoo bokk jamono, loolu ak réer la. Kon yow ñii nga wax nii, ka ca mujjee faatu laa wax, comme ni nga waxee laa, ñii nga tudd ñëpp, ka ca mujjee faatu muy Ibnu Rajab, nga xam ne 95, 795 la faatu, faatu na 54 at, Suyuti du ko gënee àddina. Suyuti nag moom 849 la juddu, faatu 911, noonu la ko al imaamu Sha'rani waxe, ndax 849 la judd. Suyuti mi ngi gënee àddina ci bisub altina, ci liñ wax, ci weeru Rajab, ci atum 849. Bi muy faatu 911 la faatu. Kon déjà loolu rek moo njëkk nekk problème. Waaye yow boroom xam-xam yi nguur si xamu leen, maam day jékki-jékki fekk ay tur. Ñaareel bi it lam leen tudd ne ñoom ñoo ko wax ne gàm bi daal dara amu ci, dara du ci dëgg. Ba ji Ibnu Taymiya bi mu tudd sax, Ibnu Taymiya da tanaqut. Ibnu Taymiya ji ma saxal na gàmm, da koo saxal weddiwaat ko, moom da caa tanaqut. Waaye Ibnu Daqiq al Iid ak Saxaaweeg Ibnu Taymiya, Ibnu Muflih ak kenn, loolu dara amu ci, te loolu dañ ko def ci deuxième partie bi. Kon liñ bëggoon a leer rek mooy ñii mu lii mu jaxasee nii mooy dèjà loolu amut ba pare, ñii bokkuñu benn jamono. Jërëjëf, barakallahu fikum.